Baax billaahi billaahi, yaa baax. Ah waaw, lu daan def rek guddi Laylatul Qadr bi, xam nga daa ne nag man chaque année daf ko daan def. Ren laa bëgg mu alaat daw me. Woon naa ñëw Sëriñ Modou Fall Fall ba sa tool, Sëriñ Aliou Fall ba sa gaaya, ay waay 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 ngañ, ñoom ñëpp dinañ ñëw incha Allah. Ku nekk dinañ sa déclaration. Waaw, ah, amul problème, yow sama xarit nga, sama doomu nday nga, incha Allahu rabbi. Waaw, baax na. Di nga sukar kooku sax ren dinaa woo sama xarit bi, moom moo koy jël si. Bul wax dara, yow yaay sama wasila, yaay sama sëriñ. Waaw, alhamdulilah. Waaw, incha Allahu rabbi.
Papa, yow da ngay woote rek, da ngay woote rek. Nga xamante ne guddi Laylatul Qadr.
Xaaral, woo naa Sëriñ Modou Fall, woo naa sama sëriñ, sama wasila.
Waaw, sama sëriñ la woo
pour mu ñëw si guddi Laylatul Qadr bi. Jaay ji sëriñ yi nga ko changé. Yow la wax, yow lu tax nga jàng ci yow la nga jàng doo ko jëg. Ah yow xam nga Laylatul Qadr guddi gu gën ci guddi yi. Xam nga ma saxaaba yi du ñu wàcc.
Papa, yan saxaaba mooy wàcc si guddi Laylatul Qadr?
Nga ni?
Yan saxaaba mooy wàcc? Lii laa lay tere, papa. Daal bu ma tuutil, papa.
Ña wàcc?
Saxaaba xamoo ñan ñooy wàcc?
Ña wàcc?
Guddi Laylatul Qadr ay malaayika tul ñooy wàcc.
Dama
guddi googu du tàng du sedd, day yamam may, papa. Papa, xoolal li nga wax, papa.
Dama juum, malaaka yi ñooy wàcc. Comme ça malaaka yi ñooy wàcc nag, da ngay sol lu rafet, xeeñ lu neex. Ah sama waay nga, xeeñ lu neex.
Benn xaftaan kese laa sol.
Déglu ma.
Sol ñaari xaftaan.
Déglu ma, ndax man xam baa dafa xam-xam, macha Allah. Bëgg nga tuddee ma nga toog si jotaay bi ku nu nga dal, nga gëdd sa xel ak sa jàng, ndax yow jàng Tiwaawan laa la yóbbu, Tiwaawan nga jàngee de.
Waaw, Oustaz Mbow laa jàng.
Loolu rek laa bëgg, bu leen dafa war a.
Benn xaftaan laa sol.
Mamadou, Mamadou dafa salte.
Mamadou dafa salte.
Na sangu.
Mamadou dafa salte.
Ni nga na sangu, na sangu ba set wecc, ndax guddi gii guddi Laylatul Qadr la, guddi Laylatul Qadr xam nga laa invité.
Waaw, kon maa ngi dem woo Modou ñu sangu maa moom.
Serigne Moustapha Abdou.
Sëñ Moustapha Abdou.
Moom laa invité.
Te papa, kooku noonu la mënee jàng, waaye dafa mën xaaraan nag.
Ah, moom laa invité.
Du gaaw ñibbi, moo tax day toog di xaar léegi.
Kon léegi wax sa yaay.
Waaw.
Wax sa yaay, sa yaay na bale fii mu set.
Ok, waaw.
Waaw, wax sa yaay na bale fii mu set.
Waaw.
Li nga na préparé.
Bu ma xaar.
Bismillah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bi leen santee yéen ñëpp, di leen ñoo leen nuyu ku nekk si tur ak si sant.
Maa lay fay.
Ah, lu waral jotaay bi dafa fekk ni woote nu wuyu si la dafa yomb. Ñoo ngi rafetlu toogaay bi, yéen jigéen ñi. Soxla si toogaay rafet na, macha Allah. Ñoo leen di sant leen. Yéen na Yàlla fay yiw. Guddi gi dafa bokk guddi yi gën màgg ci guddi gi, macha Allah. Ñu wàcc.
Papa. Papa, noonu de, papa.
La ma doon lool.
Guddi Laylatul Qadr ay malaaka yi ñooy wàcc, te bis boobu noonu du tàng du sedd, dafay yemamay, papa.
Man maa bàyyi waxu malaaka bi. Man maa ko teg fële. Comme daal wax nga teg sa baat. Yow dafa nga lool. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur sant. Di nuyu. Dégg na fi lu ne. Dégg naa Omar, dégg na fi lu ne. Soo dem na fi lu ne. Waaye lépp lépp nga bàyyi ko teg si suuf. Bi laa yaa baax. Dem si waxtaan Serigne Fall. Serigne Fall mu doon sama wëral bu yàgg, bu baax baax si man. Mu wax ko mun ma amul benn problème. Na indaale mun ko day indaale sëñ Jaañ ñii. Kii mooy sëñ Jaañ mu tàggkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax mu neex. Comme ça man nu tàmbale waxtaan bi, kon maa ngi dugal sëñ Ablaye. Léegi kon ñu jox sëñ Fall, moom lay jox kàddu bi nga def ñaan. Bismillah.
Bismillah.
Man de sa wax rek moom rafet na. Ngeen waxee lii ba pare moom. Bokk nañ ko bàyyi ko mu yeggal xabaar bi.
Bismillah.
Waaw.
Waaw, sëñ bi nee na ngeen tàllal seen loxo mu ñaanal leen.
Bismillah.
Waaw, sëñ bi nee ngeen tàllal seen loxo ngeen def lu
Wala xel naas.
Ngeen jaaxle ngeen baax.
Naa tey naa kalkaw saw.
Lépp baax incha
Allah. Bismillah. Amiin. Amiin yaa rabbi. Ah, ñu ginnaaw ba sëriñ ñaan na, joxe na ñaan. Ñooñu ginnaaw bu ñu joxee sëriñ bu mu ñaan ba pare, ñooñu jox alaaji sëriñ Ablaye mu tàmbale wax, mu tàmbale. Incha Allah bon baat bi neex bi. Nga ne la Yow doo tee sa làmmiñ.
xamul dara. Xamul dara, kii xamul dara.
Yemal, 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 yéen yow da nga lool. Sa kàddu dara la woon.
Yéen mën leen ngeen yem yéen ñaan ñi.
Loolu moo demee nga xam.
Waaw seytaane rek. Yow xam nga xamal naa la dara.
Sëñ bi nee ngeen wàññi seen baat.
Yaral sa doom rek si jarbaat yar leen.
Guddi gii loo fi ñaan Yàlla ngay nangu.
Sëñ bi nee ngeen wàññi seen baat.
Wàññi seen baat seen baat dérange.
Sëñ bi nee na ngeen wàññi seen baat, yéen wax ji mi ngi koy déranger. Noppi leen.
Waaw, kon la sëñ Jaañ tàmbali.
Waaw, sëñ Diagne borom baat bi neex bi. Dañ koy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xale ki mooy kii mooy xale yi Seydina Muhammad, waaye nag ñëpp.
Dafa mel ne xale yu jigéen ñi.
Waay waay waay, ñu ñuy wiiw xale yi Seydina Muhammad. Wiiw bi nga yow ko am ndam. Bismillah.
Cheikh bu si boole ay julli ay wiiw.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen ñu ngi ñaan Yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp ku ñu toog si turam ak santam. Moom lépp luñ fi nar a waxtaanee rek, bu jubee ci moom. Waaw, boo histoire Laylatul Qadr nag, maanaam mi ngi tàmbalee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa toog ay saxaaba yi, ñu koy nettali naan ko am na benn waaye su nga xam ni kooku Samsun al-Azi la tuddoon.
Samsun.
Samsun al-Azi la tuddoon. Samsun al-Azi dafa nekkoon benn waaye si nga xam ne daan jihaatal Yàlla suñu borom ngir ak tuubal ay nit si diine Yàlla, pour lépp pour diine l'islam yaatu. Léegi bi mu demee ne benn bis ñu koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg wax jooju noonu nag, xol bi tooy, muy tuur ay rangoñ. Léegi si la doon jooy naan Yàlla neexoon sama waa xeet am bis bi nga xam ni am li nga xam ni Azi moom ay junney weer la daan xeex, junney weer la daan xeex.
Moom sax.
Moom sax.
Junne weer nga wax de.
Azi moom daanaka junney weer la daan xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom bu ñu koy nettali xista boobu noonu si Samsun al-Azi, xol bi daal di tooy. Léegi nag si la wax ni xol ni ak moo ne sama borom Yàlla may ma li nga xam ni sama waa xeet dinañ ko am ba am comme li mu fay Samsun al-Azi. Léegi si la suñu borom Yàlla wàcceel ko inna anzalnaahu fi laylatul qadri boobu. Waaw, inna anzalnaahu fi laylatul qadri boobu fa la suñu borom Yàlla wàccee. Yàlla wàccee inna anzal borom anzalnaahu, wàccee na alquran fi laylatul qadri, si guddi laylatul qadri. Mu ne ko wa maa adraka maa laylatul qadri, ana lan moo la xamal lan mooy guddi laylatul qadri?
Mooy guddi gi.
Mun nga guddi laylatul qadri googu xayrun moo gën min alfi shahri, junney weeri Samsun al-Hazi daan. Xam nga Samsun al-Hazi moom mu ngi naan xeex si ay junney junney weer la daan xeex. Yàlla suñu borom bëgg yi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara dara taxu kaa sonn ngir ak ñun ay xeetam. Si la ko Yàlla suñu borom may te junney weer la daan xeex, junney weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko benn bis bi nga xam ne soo si moo ëpp doole foofu li nga daan jaam xeex si ay junney weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom Yàlla may ko si benn guddi bi nga xam ne boo si jaamoo Yàlla suñu borom nangoo moo ëpp doole junney weer yooyu téeméer junne. Boobu nag Yàlla suñu borom dana wàccee malaaka yi lii ni rabbi ñoom ñëpp si seen ndigalu borom min kulli amri, si bépp mbindeef.
Si àddina bi la leen di wàcce si.
Ñëpp.
Xamoo dara sa bàyyi, xamoo dara ba pare
Nekk si kaw suuf, Yàlla suñu borom dina wàccee malaaka. Malaaka boobu bu ñëwee day xool li nga doon jaamu, day xool guddi googu noonu, guddi Laylatul Qadr googu noonu. Maanaam yenn saa su nag Jibril mooy chefu malaaka yi, moom day ñëw, ñoom ñëpp dinañ ñëw ci fajar. Salaam moom mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni man salla fi laylatul qadri rakaatayn, ñaari rakka, yaqra'u nga jàng fi kulli rakaatin, ci bépp rakka bu nekk, fatihati bismillahi rahmaani rahim wala daalliin amiin, nga jàng ko benn yoon si rakka bu nekk, nga tixla nga tëri si ixlaas 70 marra, nga tag si ixlaas, nga teg ixlaas juróom-ñaar yoon. Soo toogee foofu nga sëlmal, nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yow fi nga toog doo fa jug lu dul suñu borom Yàlla dina la jéggal sa. Li ci gën a neex mooy lan? Da lay jégal sa bàkkaar ñaari waajur. Kon maanaam bu Laylatul Qadr da ngay taxawee ay naafila, ay zikrullah, lu waay mën rek ngir defee ko maanaam pour yokku diine pas-pasam. Ndax malaaka yi lay rendre compte suñu borom Yàlla mi nga ma demee si diwle.
Dépense suba. Papa, suñu dépense bi nga joxe nag.
Fekk naa ko moo ngay jaamu Yàlla.
Bàyyi xel bu bëri.
Waaw, dépense suba bi def leen seen xel si jàng yi. Na yor na ngeen lool. Waaye xam waay.
Yéen malaaka yi bu ñëwee ñu dem si borom ni ko ba ñemee si Xaadim, fekk nañ ko mu ngay jaamu Yàlla, fekk nañ ko Umar, fekk nañ ñëpp ku nekk ngay jaamu Yàlla. Léegi nag te ñaari rakka rek dafa yomb, ñaari rakka dafa yomb. Kon ñu ñaan Yàlla te Laylatul Qadr Yàlla mu doon suñu guddi Laylatul mu mujj.
Donc fekk nag tey Bis bi man
Borom xam-xam, macha Allah, bàyyi na jël.
Mënu ma gërëm ku dul sama papa bis bi. Ndax ba may am 2 at, sama biiru yaay la ma ji ma caas.
Sa baay def sa baay def
Mu yóbbu ma mu yóbbu ma Tiwaawan, ma jàngi xam-xam bu mag.
Sa Tiwaawan. Lu ma wax téere.
Boole ma ak sama rakk ji.
Ku nekk laay lu ma wax mu ne waaw.
Moo ma jàngal. Bis bi bu màgg la. Bis bu màgg la. Bis bu màgg la.
Waaw waaw.
Bis bi.
Doom yi.
Sama papa invité ñii. Bis bi.
Bis bi yow.
Bis bi laylatul xadari.
Seck, Seck, toog leen, toog leen, dañu leen jàng la.
May leen ma, may leen ma, may leen ma. Man jàngi su ma neexoon du ma woo kenn. Ndax man dama bari xam-xam, macha Allah. Damay firi, damay waaraat, damay waxtaan.
Xamoo dara.
Daa fekk dama nekk si kii gu bees.
Oh.
Ba tax na Tàmbaliwuma ko ren conférence ma.
Guddi gi. Ci guddi gi nga nekk ci.
Waaye ma ñëwaat ci aw ma tey jëmale waxtaan.
Ndeysaan. Ak mën waxtaan.
Ñi toog fii yëpp ay fu ustaas la. Ustaas la.
Waaw, seet si sëriñ bi, seet si sëriñ bi.
Waxul.
Seet si sëriñ bi.
Aw mu tey.
Ah.
Mii xale yi Seydina Muhammad doon waxtaane léegi. Ah, ku ko tudd tudd mbër. Waaye day jaadu ñu wax ne aw tëgg fu mu dëkk. Ku ko xam na wax.
Wax yow.
Ku ko xam na wax.
Xamoo dara.
Aw ma dëkk Égypte la dëkk.
Papa, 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 déedéet. Ak du sëriñ, màgg la dëkk. Continuer, papa.
Cheikh, Cheikh, xam nga daal ma ne yow doo xale yow doo kenn jàngul. Bayaal la naan toog di football. Mais suñu kii bi nii. Bayaal bi lan daan nekk di football.
Amu
Xamoo dara, xamoo dara. Toogal, toogal.
Amu dëgg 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 Égypte.
Xam nañ ko sax, xam nañ ko.
Noppi, xamoo.
Aw mu tëdd.
Sa doom ji de moom yee na ñen la Abdul Mutalib Màkka fa la dëkk.
Man maa bàyyi foofu. Salaam.
Salaam.
Ak leen.
Lépp jagleeloon ñu def ay xeer, kon kenn amul xeer, kenn amul fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne
Yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar yaay dajeek moom. Yonent bi laa xam ne ku ko yaakaar yaay dajeek moom. Yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar yaay dajeek moom.
Yaakaar na nga dajeek.
Yonent bi laa xam ni ku ko yaakaar yaay dajeek moom.